Asalaamaaleykum sunu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte waxtu bu ne nuñ koy defee, ni ngeen koy defee, ngeen choisir la chaîne leader, chaîne askan wi, Dakar People, ñuy ànd ak yéen di siiwal, di feeñal ak a woyale borom xam-xam fépp fu mu mën a nekk ci biir réew mi. Tey nag ñu dalal ku ngeen xam, ku kenn dootul présenté, ku ngeen ràññee, seen xarit, seen soppe, Tafsir Omar Ba, borom xaatim yi, di kilifa, borom xam-xam, macha Allah, bu kenn dul naatable, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi. Serigne Tafsir Omar Ba, borom xaatim yi, nuyu nañ la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di fay, yéen waa Dakar People, di nuyoo Sénégal, góor, jigéen, mag, ndaw, askan bi, di nuyu alamul islaami bi yëpp, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ñu ngi lay nuyu, fekk la fi nga toog, muy nuyul islam. Di leen nuyu yéen waa Dakar People, yéen ñi nga xam ne yéenay suñu xarit, di leen sant, di leen gërëm, di leen tatagal, di leen wàccee seen wàccuwaay, di leen wax ne ñëw ngeen seen kër. Bismillah, Seydi Muxtaar.
Ñu ngi lay fay, Serigne Tafsir Omar Ba. Daanaka tey ñu seet si la beneen yoon, comme daanaka nuñ koy faral di ko defee, pour am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam. Waaye sëriñ bi, gis nañ ni waxtu yu ñu toll nii, waxtu jamono yu ñu weesu, gëjoon nga génn lool, ndaxte xam naa ni ñun ñii la xaw a jege, xam nañ ñàkk génn bi dara waralu ko dul daanaka li ngay nekk di dugg xalwa daanaka dafa bëri woon lool lool lool, la nga dafa bëri lool. Mais sëriñ bi, lu waral dugg xalwa bu bëri bi? Parce que gis nañ ni nekk nga kilifa, nekk nga boroom xam-xam boo xam ne daanaka da nga ñëwee xalwa lool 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 lool. Lu waral lool?
Waaw, Seydi Muxtaar, alhamdulilah, xalwa bu bëri moom daay man dañ ko yàgg def te dañ ko yàgg ñime. Te nekk na loo xam ne bokk na ci luy may lijaaba, mooy ñi taxoo kurus, ñime kurus. Te Yàlla dimbale nañu ci bu baax a baax a baax. Xalwa bii nag ñu mujj def moo nekk xalwa boo xam ne moo nekk suñu xalwa bi gën a mag ci xalwa yi, parce que 41 jours lañ ko def. Moo taxoon ñu dugg ko, te ñu ngi ko duggee woon ci foo xam ne dafay jege ndox, boo xam ne xalwa boobu noonu xalwa bu am solo la ci taxawaay buñ taxawee lislaam, taxawaay biñ taxawee Sénégal tam. Mën naa ne ci kàng bi, ci football bi, mu ngi ñu fekk ci biir xalwa. Waaye Yàlla defal nañu tawfiix ba lépp loo xam ne naroon na am ci football bi rek, Yàlla wan nañu ko, te jàmm ak salaam la, te ñaan nañ ci Yàlla. Damay wax ne nag xalwa nekk na loo xam ne lu métti la, loo xam ne doo tëdd nelaw, doo lekk, doo ba suur, doo naan ba màndi, taxoo wér da guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Loolu yëpp ngir lenn rek, mooy soxla jaam Yàlla yi, parce que sonn nañ trop. Am na ñu bari ñoo xam ne dañ lay woo, tawatal la seen soxla, tawatal la seen jàngoro. Yow nag, bu fekkee nekkoo ku ñime kurus, wala bu fekkee nekkoo koo xam ne nekk nga ku am li jaaba rek, Yàlla dina la suturaal foofu. Waaye su fekkee taqoo nga wérda, taqoo nga di dugg xalwa ngir soxlay jaam Yàlla yi, soxla bu mën a ñëw ci yow rek du la jaaxal. Di nga xam fooy jaar ak moom, di nga xam nu la ci Yàlla di dimbalee, te da nga xam nooy def ba faj soxla yooyu. Loolu moo waral suñ dugg xalwa yu bari yi, waaye du dara. Ma ngay wax ne képp ku ma xam ci kurus nga ma xamee. Képp koo xamante ni woo nga ma jotoom, wala képp koo xam ne déggatoo ma, gisatoo ma rek, xamal ne damaa bàyyi soxla yi, nekk ci soxlaa Yàlla yi. Loolu rek moo waral dugg xalwa bu bari bi, Seydi Muxtaar. Bismillah.
Macha Allah, Serigne Tafsir Omar Ba, borom xaatim yi, leer li am na solo trop. Yaakaar naa sa diggante mbiru xalwa yu bëri xam nañ ko, daanaka nekkatul lu ñuy naatable. Mais sëriñ bi, balaa ñoo sori rek, bëgg naa tamit nga ñëwal ma lu waral dàkkantal bi, Serigne Tafsir Omar Ba, borom xaatim, borom xaatim, borom xaatim, sa digganteeg biram xaatim.
Waaw, alhamdulilah, xaatim moom, Seydi Muxtaar, nekk na loo xam ne lu jafe la, waaye nag lu yomb la. Waaw, jafe na ci ku ko xamut, yomb na ci ki ko xam. Yàlla dimbale nañu ba nit sax mën naa ñëw pour soxla, pour ñaan ci Yàlla, ñu xam turam, xam tur yaayam, xam turu baayam, dagg xaatim foofu, boole ci turam, tur yaayam, turu baayam, soxla bu mu indi ñu faj ko ci kàttanu Yàlla. Tur gaa du yàgg, du mat 7 fan ñu faj soxlaam boobu ci xaatim. Parce que xaatim boo ko mënee rek da nga mën a dagg xaatim. Nit ki boo xamee biddiwam, xam turam, xam tur yaayam, da nga dagg xaatim. Te xaatim boobu boo ko daggee mu méngoo ak turam, nga xam turam ban chiffre la mujjee, kooku nga faj soxlaam du yàgg, te nga faj soxlaam du la doy galaxndiku. Yaakaar naa ne Mbiru lasraar nekk na loo xam ne nit ku ko xam doo sonn. Naxaati bëri na nag, waaye am na ñoo xam ne wallahi alazim ñu ngi dimbale jaamu Yàlla yi, te dimbale boo xam ne duñ ci sonn te duñ dem fenn, fi ñu toog la ñu toog. Loolu yëpp lenn moo ko waral rek, mooy taxoo kurus, nangoo jaamu Yàlla, nangoo sonn, Yàlla may la li jaaba. Mbiru xaatim dama ciy def loo xam ne lu yéeme, loo xam ne dafay jaaxal ñu bari. Su ma demee ba nit ñi di woote bitim réew, di oo yeneen say sëriñ ñi may woo téléphone di ma jox tur yooyu noonu pour wàllu kayit, kon yaakaar naa ne xaatim def naa ci loo xam ne gisuma koo xam ne war naa mën a tolloo ak man ci xaatim. Ci gàttal daal, xaatim dama cay def loo xam ne lu yéeme, lu doy waar, loo xam ne nit ku ma woo, foo ma mën a woowee ci alamul islamiya bi, ma xam sa tur, sa tur yaay, dinaa liggéey ci xaatim loo xam ne su fekkee yàggoon ngaa sonn ci sëriñ, dootoo sonn ci sëriñ. Te ci xaatim rek laa koy jaar. Xaatim daal Yàlla may na ma ci loo xam ne sa tur rek laay xam, dagg xaatim bi, def li may def, sa aajo faju ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, Serigne Tafsir Omar Ba, leeral yi am na solo trop. Yaakaar naa sa digganteeg mbiram xaatim kenn dootu ko lam-laamee, parce que bëri na ngëneel ak tey jaamu Yàlla yoo xam ne yaa ngi leen si dimbali lool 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 lool, macha Allah. Xam naa bu ñu paree ci loolu, bëgg naa ñu dugg ci waxtaan bi comme ni ma ko waxee ca njëlbeen, waxtaanee xam-xam, waxtaanee tey ji jaamu Yàlla yi nga xam ne saa su ne, waxtu bu ne, seen xel du jug mukk suñu amee jàkkare si jëmm ju mel ni Serigne Tafsir Omar Ba pour mu saafara leen ko. Tey bëgg naa ñu amal waxtaan lool ci mbiram listixaar, ndaxte yaakaar naa mbiram listixaar boo nee sëriñ nekk na pàcc bu am solo lool lool. Sëriñ bi, tey lan nga ñu mën a wax ci tënk ak a leeral ci mbiru listixaar?
Seydi Muxtaar, su ma rusutoon Yàlla, dama lay wax ne nit bu ma woowee téléphone wala nit bu ñëwee ba jox ma loxoom, ma téye loxoom, dinaa ko wax jafe-jafe yi nekk ci yaramam lépp. Nit dana jaamu Yàlla ba dem ba tollu foo xam ne ci Yàlla lépp loo xam ne lu nar a am la rek, Yàlla dina ko won ayni bil ayni. Amut sikk sàkk ne nit dana toll foo xam ne ci jaamu Yàlla lépp lu nar a ñëw rek Yàlla dana ko wax, wala Yàlla dana ko won soxlaay jaamu Yàlla boo xam ne kooku bu demee sax ba nga xam ne toll na ci, fekkee dafa nekk ci feebar, feebar boo xam ne du ci jugee, nga xool ko wala nga seet ko wala mu romb la, Yàlla dana la wan ne la kii dundam yëpp jeex na. Te loolu am na. Am na nit ñoo xam ne Yàlla ngi leen di dimbale, dimbale goo xam ne dañoo jël seen lépp jox ko Yàlla, mooy di jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, nekk luñ fi kenn ku dul Yàlla rek. Man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Da ngay nekkal Yàlla rek, Yàlla nekkal la. Maanaam da ngay bàyyi sa itte yi jox Yàlla lépp lu moom, Yàlla ma jox la lu tuuti loo xamante ni soxla nit ku mën a doon ci alamul islaamiya bi, bu ñëwee da nga ko faj te doo ci sonn. Loolu yëpp nag sa itte yi ngay bàyyi, bàyyi àdduna, jël àdduna sànni ko fee, jublu Yàlla, Yàlla mën laa dimbale ci lu gàtt ci soxlaay jaamu Yàlla yi. Listixaara léeg-léeg dama koy def, waaye léeg-léeg nit dafay ñëw ci man, ñëw bëgg listixaara, fi mu toog lay toog, ma wax ko soxlaam, ma wax ko xaajoom yépp, li ko fi indi, ak bu fekkee dafa dem bay ñëw kam laajte ak kam dajeet, ak su fekkee mës na am jafe-jafe, lépp dama koy wax ci toogaayam bu gàtt, bu gàttañ lu. Loolu yépp lu koy mayee mooy tag nangoo toog téye kurus yi di wérda salaatul fatiha. Damay wax gars yi ne leen nañ di wérda. Bu ñu wérdaa duñ nax kenn. Lépp lu ñëw danañ xam nañ koy saafaraa. Ci gàttal daal, wérda mooy maye li jaaba, mooy tax nga xam soxlay jaamu Yàlla yi, moo tax soxla bu mën a ñëw da nga ko faj ci zaahir ak ci baatin. Listixaara dama ci def loo xam ne sax nit ñi dañuy toog di jooy ci listixaara. Te defatuma listixaara sax. Léeg-léeg nga woo ma ne ma listixaara laa bëgg, ma oo sama gone gu ndaw ku ne ci daara ja ne ko defal ko listixaara. Léeg-léeg nit day toog ma wax ko soxlaam, mu ne ma ah sëñ bi lii de yéem na ma nangam ak nangam. Ma ne ko loolu yëpp du dara, nangoo jaamu Yàlla rek, nangoo sonn rek, boo sonn rek Yàlla dimbale la. Loolu yëpp du dara. Ci gàttal daal, Yàlla may nañu lijaaba ba ko xam ne woo nga ma téléphone sax, balaa ngay coupé bëgg ma seetal la, mën naa laa seetal ci bi nga ma woowee, dinaa bi nga ma woowee téléphone wax la loo xam ne dina la yéem ca dund, loo xam ne nit mësul la ko wax ci gàttal. Seydi Mokhtar, bismillah.
Macha Allah, Serigne Tafsir Omar Ba, leeral yi am na solo trop, macha Allah. Daanaka bu ñu paree ci loolu tamit, sëriñ bi, bëgg naa ñu dugg loolu ci mbiru lijaaba, ndaxte képp ku xam Tafsir Omar Ba xam ne ko tey jii daanaka mun naa ne bu ñu ibbi woon suñu micro tey jii ñu defoon émission bi direct, yaakaar naa témoignage yi dina bëri lool, ndaxte tey jii ñu bëri gannaaw Yàlla mun naa ne seen soxla yu bëri tey jii bañ la seetee nga defal leen ay ñaan wala nga rëddal leen ay xaatim wala tey jii rek nga xool leen rek tufli si ñoom jox leen dara, seen soxla faju. Mbiru fatku boobu noonu nga àndal ci wàllu ñaan Yàlla, lan la? Lan la sëriñ bi? Da nga am ay rab, da nga am ay rawxaan, da nga am ay la wala lan la ijaaba bi?
Seydi Muxtaar, loolu yëpp wax naa la léegi ne loolu yëpp du rab du dara. Man aw ma rab, aw ma jinne Aw ma rab, aw ma jinne.
Mooy jinne tamit.
Lenn la am mooy sama kurus gii, nangoo jaamu Yàlla di wedde salaatul fatiha. Loolu ci laay dimbalee jaamu Yàlla yi. Lijaaba nag dara mayewut ko. Nangoo sell, nangoo julli, nangoo jaamu Yàlla, bul tooñ kenn, bul lor kenn, lekkal lu lew.
Man su ma la waxee ne Maxtaar, li may bay ba léegi ci laay dundee, doo ko gëm. Te at bu jot damay bay dugub ju bëree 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 bay laay bay. Su ma la waxee ne Dakar du ma fi def une semaine, doo ko gëm. Te daara laa yore, damaa yore ay daaray daara, daara yooyu suñ bàyyee ko taxawaloon ba Yàlla def ñu génn àdduna, bàyyee ñu daara yooyu. Kon yaakaar naa ne ñun tënkuwuñu rek ci mbiru sëriñ wala tënkuwuñu rek ci dara. Buñ ci doxee dañ koo nekk, buñ ci doxul dañ koo nekk. Parce que ku yore taxawal lu mat set daara, juróom-ñaari daara yoo xam ne lépp ci sa ndodd la tegee jamono jii. Barki dem laa jàngal ñetti xale bañ tëri alquran, bañ mokkal alquran. Ñetti xale ñoo tëree ndoor alquran ci daara ji.
Macha Allah.
Avant may ñëw fii.
Macha Allah.
Kon yaakaar naa ne loolu dara mayuñu ko lu dul jël suñ kurus yi, wane ne ñun ñii dafa am lu ñu war, wane ne ñun ñii dafa am loo xam ne buñ ko sànnee rek suñ alal. Nit ki boo xamee sa alal, waroo xaar ñu wax la ko. Nit ki boo xamee li la war, waroo xaar ñu wax la ko. Kii lii moo ko war, bu mu xaar ñu wax ko ko. Kii lii moo ko war, bu mu xaar ñu wax ko ko, na def la ko war. Ñun dañoo xam li ñu war, moo tax ñu nangoo sonn. Man ci sajaada laay fanaan, sajaada damay wérda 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 ba gëmmentu, du ma nangoo tëdd. Sajaada ci laay tëdd, wala ma ut ndegenaay teg ko tuuti, xaw a noppalu, teewaat sama kurus. Su ma nelawee sax tiit naa, am yaakaar ne man mii nit ñaa ngi ma yaakaar, nit ku nekk ak may woo téléphone am soxla, ma war a tëdd di nelaw xaraam. Loolu moom wax dëgg Yàlla moom, loolu moom jiñuñ ma ko, te loolu moom nekk na loo xam ne du sama gis-gis. Kon lay sama gis-gis mooy nangoo toog téye kurus yi wérda, parce que nit ku nekk lay woo téléphone naan la lii ak lii ak lii, te jamono ji yàqu na yàqu goo xam ne nit ku la woo téléphone rek daf la yaakaar. Kon yaakaar naa ne rawatina nit oo la téléphone yaakaar la nga tëdd di nelaw, loolu moom Yàlla nañu ci Yàlla musal. Loolu toroxtaange rawut ko. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Maa ngi wax ne daal ci gàttal mbiru lijaaba moom xawma lan laay uti, waaye du lijaaba. Te am naa yaakaar ne képp koo xam ne amal soxla jinne, amal soxla bu ne, demal fu ne, demal fu ne, tegal sa tànk fu ne. Waaye bés boo tegee sa tànk fii wala nga déggante ak man téléphone, keroog boobu nga xam ne Yàlla may na lijaaba. Cheikh Muxtaar.
Serigne Tafsir Omar Ba, leeral am na solo trop, macha Allah. Daanaka sa digganteeg mbiram lijaaba daanaka kenn dootu ko lam-laamee, ndaxte képp ku la xam xam ne sunu borom defal na la si tawfeex, loolu nga ci sant sunu borom lool lool. Mais sëriñ bi, bu ñu paree ci loolu, bëgg naa tamit ñu waxtaanee lu ama am solo, te gis nañ ni léegi rawatina ndaw yi dañ ko xaw a ñàkk a farataal, te nekk na lu am am solo lool lool sëriñ bi, muy mbiram kaaraange. Ndaxte gis nañ ni guddi ñu toll nekk na guddi def-def, gis nañ ni accident yi bëri na, dee gi bëri na, te taxaw seetlu bu amee mun nañ xool ni que leen waralu ko dul ñàkkum kaaraange. Dox sa diggante ak mbiram kaaraange, sëriñ bi.
Waaw Seydi Muxtaar, kaaraange jamono ji ku ko fi amul da nga sonn, te ku ko fi amul da nga nekk koo xam ne ku neex a bëm ngay nekk. Te élection yi ñëw wala élection maire yi ñëw wala football yi ñëw wala lamb yi ñëw, ñi ci bëri dañuy jóg ngir sacrifice. Sacrifice nag, buñ jugee ngir sacrifice, tombeek yow amoo gàllaaj, tombe yaa ngi ànd ak mbër, da ngay dee. Wala buñ jugee ngir dara xew, tombeek yaa ngi nekk kër sëriñ, amoo gàllaaj, da ngay dee. Suñ jugee ngir làmb am na neew nga nekk ci kër mbër te amoo gàllaaj, da ngay dee. Football noonu, te nekkoo koo xam ne ku oyof bopp nga, da ngay dee. Kaaraange ci gàttal lu nit war a wut la, lu nit war a farataal la. Kaaraange lu nit war a wut la, nekkul loo xam ne nit daf ko war a caaxaane. Képp koo xam ne jeune nga, toll ci sa buntu àdduna, war a ut, war a am, war a tekki wala dimbale say waajur, war a wut kaaraange la. Kaaraange nag bi ci njëkk mooy, kaaraange bi ci njëkk mooy man boo ma seetee nga nekk ndaw, liggéey, am say waajur, di am teraanga, say waajur nefee, boo ma seetee ne kaaraange nga bëgg, la ma lay njëkk a laaj mooy an sa ndey ak sa baay. Su fekkee ñu ngi dund, danaa la wax ne la baa yaa ngi leen di dimbale. Soo ne ma waa, ma jëflante yow. Boo ne ma déedéet, danaa la wax demal nga jëfal sa ndey ak sa baay ba pare. Parce que toroxtaange weerut weesuut nga nekk jeune di liggéey, di am teraanga, tollu sa buntu àdduna, sa ndey ak sa baay di dund, ngay am teraanga di ko def feneen, bàyyi sa ndey ak sa baay. Loolu yaakaar naa ne soo doxee ci kaaraange sax doo ko am. Da ngay dox ba sonn rek, waaye doo am kaaraange. Awalu shay li njëkk mooy nga teral say waajur ba pare. Yaakaar naa ne kaaraange googu mooy kaaraange gi gën a wóor, mooy kaaraange gi njëkk, mooy kaaraange goo xam ne moo kaaraange gi sax. Bu paree na nga soog a dem ut li loo def sa yaram bi. Waaye loolu boo ci doxul rek, yaakaar naa ne lépp loo dox pour am ko doo ko am. Waajur moom boo leen bàyyee ci gannaaw rek da ngay gën a des gannaaw, waaye doo dem fenn. Yaakaar naa ne ngërmande ci waajur la nekk. Waaye itam lijaaba ci jaamu Yàlla la nekk, tee kurus yi wérda. Lijaaba moom képp ku ko yaakaaree ci man, boo ñëwee da nga ko fekk, te da nga gis kaaraange goo xam ne mosoo koo gis àdduna. Da nga gis kaaraange goo xam ne képp ku dox ci yow balaa yàgg da nga taxu ci bàmmeelam, wala képp ku dox ci yow balaa yàgg da nga dégg def na soog, wala da nga dégg accident na, wala da nga dégg ne sacrifice nañ ko, wala da nga dégg ne agressé nañ ko. Képp koo xam ne yàgg na dox ci yow, nga xam ne kii bëggul la, sa noon la, nga am sama kaaraange man, da nga dem ba yow da nga tiit, da nga dem ba yow kii da nga ko gis Dafay jeex di jeex di jeex te xamoo lan moo koy métti, xamoo lan mooy sababam. Jeexa boobu noonu xamoo lan moo ko sabablu. Képp ku am sama kaaraange man laa la wax de, xaw ma keneen de, waaye ku am sama kaaraange man da nga dem ba ci kanam. Kaaraange gi boo ko tekkut ñu bëri danañ dee, ñu bëri ñoo xam ne leer na ni ñii bëgguñ la. Dañuy ànd yow di la reyal nag waaye bëgguñ la. Ñu bëri dañ dee ci sa kanam nga teg ci sa bët man. Maa la wax loolu, Seydi Mokhtar.
Macha Allah, Serigne Tafsir Omar Ba borom xaatim yi, leeral yi am na solo trop. Yaakaar naa loolu moo nekkoon tontu bi ci mbiram kaaraange. Waaye sëriñ bi, mënuñu waxtaanee kaaraange te duñu waxtaanee mbiram ubbeeku, ndaxte yaakaar naa sëriñ bi, lu Olof Njaay di ko waxee, ku mucc da nga bëgg a mos sa diggante ak ubbeeku.
Waaw, loolu lépp kaaraange gi na jiitu ubbeeku rek, parce que wërsëg wu bëri dafay dem ba daf lay dugal foo xam ne sa loraange lay nekk. Te wërsëg bu bëree te amoo kaaraange rek ñu catu la. Da nga sol loo xam ne génn romb ñu ne ah, kii lim sol rafet na, làmmeñ balaa la. Buñ la waxee loolu rek catu nañ la, te bu dalee rek da lay sonal. Wala nga war jënd oto boo xam ne leer na la oto bi nga jënd nii waroo koo jënd, boo rombee ñu ne ah, diw oto bi rafet na, boo waa catu nañ la, bu dalee rek mu sonal la. Wala nga jënd kër goo xam ne boo ko tabaxee ba pare ñu ne ah, diw këram gi bi mu ko jëndee léegi tabax na ko tabax bu gaaw bii, catu nañ la, te bu la dalee rek daf lay sonal. Wala nga dem foo xam ne leer na la yow barki dem am na ñoo xam ne yaa ngi doon toog ak ñoom di am jafe-jafe ataaya, am jafe-jafe njëg loo jëndee ataaya, nga xëy xëy rek mën a génn réew mi, wala nga xëy xëy rek am loo xam ne leer na lañ day yéem ñooñu, nga am place boobu nga doon toog yow la ñuy waxtaanee. Te bu fekkut nga am kaaraange rek daf lay sonal. Wala su fekkut kaaraange nag boo ko amee ba pare ubbeeku bu ñëwee rek dana nekk loo xam ne dafay sax dakk, te dafay nekk loo xam ne du am ci yow benn jafe-jafe, wala bu dafay nekk ci yow loo xam ne bu ñëwee macha Allah dafay nekk loo xam ne dafay sax abadan, du mës a dem wala du mës a am jafe-jafe. Kaaraange ubbeeku nag am nañ ci loo xam ne moom suñ xoolee nit ki biddiwam, ñu xam ne biddiwam sulleeku na. Biddiw bu sulleeku ci gàttal mooy weer bi génn, biddiw bi génn. Xam nga boobaa nit ki nga xam ban zaaru biddiw la, nga xam lan mooy ismam, nga xam turam fan la mujjee, Muhammad la mujjee wala ci yonent yi la mujjee wala ci saaba yi la mujjee. Boo xamee turam boobu, am na benn xaatim boo xam ne xam nga ban heure laa koy bind. Dama koy bind bu leer bi génn, bu weer bi génnee. Bu ma koy bind nag dara du ma tiim man. Weer bi rek laay jàkkaarloo direct. Boobu moom ubbeeku boobu moom képp koo xam ne dugg na ci sa yaram,
Parce que
mu nekk loo xam ne lu la jig la. Balaa bis weer bi ma ko bindee balaa muy dellu si, su fekkee ne ni loo doon dox la, wala su fekkee loo doon xëccoo la, wala su fekkee ne ay milliards nga doon mébét, da nga dem ba macha Allah da nga dem ba yow da ngay toog sax wërsëg fu mu lay dikkee doo ko xam. Da ngay dem ba wërsëg fi mu lay dikkee yow doo ko xam. Da ngay dem ba fu nekk la wërsëg di dikkee.
Macha Allah.
Liggéey moom fekkee da nga ko amoon doo ci am benn, na la wóor ba wóor na la da nga am ay liggéey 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 yoo xam ne benn du bokk sa morom, te benn salaire nag du ci bokk ak liggéey moroomam. Ubbeeku moom ci gàttal dama ciy def loo xam ne lu yéeme la, lu yéeme macha Allah.
Macha Allah.
Nit koo xam ne ñëw na ci man Seydi Muxtaar am ci man yaakaar, billahi alladi la ilaha illa huwa, ak li may sama àdduna man, yaakaar gi nga ñëwee ci man, yaakaar googu da nga ko gis daa iman, da nga gis yaakaar googu te dara du ci dëñ. Te li tax nga ñëw ci man, nga xam ko am ci man yaakaar, yaakaar googu moom xaw ma kan, waaye ba ngay dee dootul dañ it incha Allah, Seydi Muxtaar.
Macha Allah, Serigne Tafsir Omar Ba, leeral yi am na solo trop macha Allah. Daanaka mbir moom yaakaar naa ni kaka jëriñoo rek moo la mun a wax la ca njëriñ bi, te ñu jëflante Tafsir Omar Ba xam nañ kilifa gi lan la làmboo. Serigne bi, tey tamit bëgg naa tamit ñu dugg ci benn waxtaan boo xam ne daanaka lënd lënd yi bëri na si trop, muy mbirum jaaro. Diggante ñaan Yàlla ak jaaro lan la, sëriñ bi? Indil ma ci ay leeral.
Waaw Seydi Muxtaar, jaaru moom am na ñoo xam ne war nañ koo takk, waaye am na ñoo xam ne waruñ koo takk. Àndaale bu bon boo xam ne daf lay rey léegi, kooku waru takk jaaru. Àndaale boo xam ne tam daf lay comme nga toog ci say biiri moroom, nga xaw a mel ni lu xasad lu xañaan, waroo takk jaaru, parce que jaaru bi boo ko takkee daf lay def looloo xam ne leer na la ne jaaru bi moo lay def loolu yi. Àndaale bu soxor, àndaale buy rey, képp ku ko amee waroo takk jaaru. Balaa ngay takk jaaru il faut que ñu rey àndaale boobu ba pare. Àndaale dafay daane nit. Àndaale dafay daane nit ci nit ki bu tëddee di nelaw sax àndaale dana ko daane. Wala léeg-léeg jigéen am àndaale tëdd ak jabaram, tëdd ak jëkkëram, balaa muy joteeg jëkkëram àndaale boobu buy joteeg jëkkëram àndaale bi dafay muur xelam mi ba du xam ne jëkkëram lay àndat. Léeg-léeg mu ànd ak jëkkër wala balaa muy ànd ak jëkkëram dafay mel ni lu bëgg a xaru.
Loolu yëpp àndaale moo koy def. Àndaale dafa fiir fiir goo xam ne daf lay def loolu lu bari wala daf lay tere lu bari. Jaaru biñ ci amee nag, liggéeyatuñ ko Sénégal sax. Lu ci ëpp commande lay nekk, Amérique lay nekk. Parce que am na ñoo xam ne xam nañ njëriñu jaaru ba tax na lépp lu ñu am dañ ko ciy def. Waaye jaaru bi muy liggéey, man mënuma ko ciy liggéey weer bu nekk. Dama ci am lim bu mu ciy liggéey. Du ma gër liggéey ci lim bu bari, déedéet. Ba ma tegaloon ay milliards sax, weer bu nekk dafa am lim bu ma ciy liggéey. Lim boobu bu ëppee rek damay lor, damay naxaate wala damay loraate. Wala képp ku takk sama jaaru rek, xamal ne du la jëriñ dara. Weer bu nekk dafa am lim, weer bu ne. Tey weer bi mën naa ñëw mu am ci limu trois. Trois yooyu bu jeexee mëntuma ko liggéey. Weer bi bu ñëwaatee ma am ci limu deux. Deux yooyu bu jeexee mëntuma ko liggéey. Su ma ko liggéey rek du jëriñ. Wala weer bi bu ñëwee mën naa ci am lim boo xam ne benn laa ko ciy liggéey. Isni la nag, isni mooy ndigal. Lu nekk da nga ciy am ndigal. Mën ngaa ut gàllaaj boo xam ne da nga ciy dox 10 at, nga jotee nga daje koo xam ne kilifa goo xam ne moo la war a jox gàllaaj gi. Daf lay wax gàllaaj gi ne naa la koy jox, waaye lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii mooy gàllaaj gi. Nii ak nii ak nii ak nii ak nii nga koy defee. Seydi Muxtaar, moom mbiru gàllaaj, mbiru lasraar, mbiru xaatim, mbiru xaatim nubbuwa yooyu dama cee sonn. Daf ma jaral ma dem seeti kilifa goo xam ne maa koy taxanal, maa koy toggal, maa koy fóotal yëreem. Lépp loo xamante ni xaajawoo na ko rek, man maa koy defal. Ngir lan? Ngir xam naa ne li ma ut ci moo nekk loo xam ne nekkul lu yomb. Lu jafe la, te loo xam ne jamono dana dox ba dinaa ko ittewoo, te am na ñu bari ñoo xam ne dinañ ma soxla man. Loolu mooy tax ñu soxla ma. Il faut que ma gàddaay rek wuti loolu. Toroxlu, suufewu, xidma, liggéey ngir barke boobu ñëw, ngir barke boobu wuy suñu. Te barke boobu ñu ngi sant Yàlla, wax ne barke bi taxoon ñu génn gis nañ ko. Gis nañ ko ci zaahir, gis nañ ko ci baatin. Gis nañ ko ci façon nit ku ne. Nit ku nekk rek indil nañu ko rek. Bu ñu ko indilee, billaahi wallaahi, du ñu def dara. Dañuy wax ne kii ñëw na fi, aajoom faju na. Fii ku sa aajo nar sa faju, billaahi doo fi ñëw. Doo ma woo, doo ma jot.
Macha Allah.
Te da ngay fekk sax ma nekk ci tukki. Ubbeeku daal maa ngi ciy def loo xam ne ci gàttal daal mënuma laa wax nu mu toll daal. Mënuma laa wax nu mu toll, nu mu toll mënuma la ko wax. Billaahi wallaahi maa ngi ciy dimbal ay façon nit ñu ne. Jigéen, góor, jigéen, mag, ndaw. Ku ne maa ngi koy dimbale ci ubbeeku.
Macha Allah, Serigne Tafsir Omar Ba, borom xaatim yi, waxtaan bi am na solo trop, leeral yi am na solo trop, mais mënuñu tàggoog yow Serigne bi te duñu ñëw tuuti ci actualité, ndaxte yaakaar naa ni umpale wuñ ni ay kilifa ngeen, ay borom xam-xam ngeen, mais tamit avant tout ay porteur de voix ngeen. Tamit seen taxawaay, seen kaddu dafa am solo trop ci réew mi. Temps yi gis nañ ni wàllu politique mbir mi coow li bëri na lool, dara waralu ko. Am na kenn ci ndaw yi nga xam ne mooy Ousmane Sonko, daanaka moo yëngal coow ci langue politique bi. Sëriñ bi, ban jàngat nga am ci loolu ak ban jàngat nga am ci jëmm jooju?
Waaw, Seydi Mokhtar, Ousmane Sonko moom dafa def loo xam ne métti na, métti nañu ñun, métti na kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Dafa nekk koo xam ne ñun ñëpp Sénégal lañ dëkk, ay doomi Sénégal lañ. Rawatina biñ demee ba nga xam ne teraanga baykoo na fenn di dugg ci Sénégal, kon yoon la ñu teeru teraanga googu. Waaw, bi nga xamante ni sénégalais yi jël nañ coupe bi indi ko fii, président réew mi ootee ne nañ dajee fenn ñu teeru suñ gaynde yii, teral leen, ñu won leen la leen kontaan nañ, ñu tatagal leen, remercier yi leen. Kon yaakaar naa ne moom kenn waru ko woon a jiitu ci woote boobu. Waaw, rawatina bi mu nekkee doomu sénégalais, rawatina bi mu bëggee nekk président ci réew mi. Te fii nii ñun ñëpp benn lañ, waaye ñun dofuñ. Képp ku war a téye Sénégal xam nañ la, ñun jàngat nañ la, xam nañ bon yoon nga war a jaar pour téye Sénégal. Xam nañ boo téye Sénégal ñun danañu arrangé wala duñu arrangé. Waaye nag Sénégal ko xasat mënu ko téye. Te Ousmane Sonko li mu def nii dafay nirlu xasat. Te kon yaakaar naa ne jëf jooju mu def noonu yàqal na ko lu bari loo xam ne bu ko naroon a téye du ko téye. Du ma wax nag ne du jël réew mi de, waaye na def attention. Nekk na loo xam ne rafetluwuñ ko tey, rafetluwuñ ko ëllëg. Bërëb boobu ñu oote kenn waru ko foon a jiitu, waroon naa teew foofu mel ni nit ñi mel. Bu jaree mu def discours, mu def discours, parce que dafa am loo xam ne nit ñi bu ñu lay séentu ci loolu, fexeel loolu noonu kër bu ñu la cee séentu rek ñu gis la ca. Waaye bu ñu wootee nga jaar fii dem fu la neex teg lay say lay, loolu yaakaar naa ne kenn mënul koo gëm. Waaye loolu yaakaar naa ne rafetluwuñ ko benn yoon daal. Ñu ngi wane ne moom na gëm ne Sénégal la te doomu sénégalais la. Am na ñu ne ci peggam di ko digal loo xam ne lañ koy digal gënul ci moom nag, wala lañ koy digal bu ko defee lam koy indil du ko neex. Te yaakaar naa ne mu ngi ci commencé teg bëtam.
Nañ génnee ñi nekk ci peggam te bàyyi di leen déglu. Saa su ne mu ngi leen di déglu, te su leen dégloo rek lañ koy defloo, bu ko defee du ko ci amee lu ko neex. Ma nga yow dénk benn affaire na ko na def nànk bu baax a baax a baax, na wane ne Sénégal la, sénégalais la, doomu sénégalais. Dafa am loo xam ne mu ngi koy yóotu, te nit ki boo yóotu dara dafa am foo war a mën a jaar bala nga yóotu nga jot ci. Ci gàttal daal loolu laay tënkee. Maa ngi koy wan ne ko lim def nii rafetlu wuñ ko, na xoolaat doxalinam bu baax a baax a baax a baax, Seydi Muxtaar.
Macha Allah, Serigne Tafsir Omar Ba, macha Allah, waxtaan bi am na solo trop, leeral yi am na solo trop, kaddu yi am na solo trop, dénkaane am na solo trop. Waaye sànq ba léegi moo ngi ne waxtu nekk na li nga xam ne tënk na la lool lool. Xam naa ne duñ ci abusé, duñu def lu ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki internet yi. Serigne Tafsir Omar, lan ngay tàggatoo, lan ngay dénk askan wi?
Waaw, Seydi Muxtaar, maa ngi tàggatoo: rabbana ansil alayna mahidatan min as-samaai takuna lana haddan li awwalina wa axarina wa ayatan minka warsuqna wa anta xayru rasiqin. Maa ngi ñaanal Yàlla Sénégal, góor, jigéen, mag, ndaw, fépp fu doomu sénégalais nekk te am jafe-jafe wala am soxla, soxla boobu moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla faj ci zaahir ci baatin. Di ñaanal Yàlla ñu tëdd ci lali hôpital, Yàlla may leen wér wérle, ñu nekk ci prison yi, Yàlla dimbale leen bañ génn ci jàmm. Ñu ñaanal Yàlla suñ mbokk moodu moodu yi nekk ci réew ma, Yàlla faj seen xaajo, rawatina ñi nga xamante ni ñi ngi liggéey am jafe-jafe foofu ñëw, Yàlla na Yàlla yombal lépp ci zaahir ci baatin. Di wax ne ñun Sénégal lañ, doomu sénégalais lañ, ay jullit lañ, ay doomu daara lañ. Waaye lépp loo xam ne ñu ngi ci wala lépp loo xam ne wax nañ ko ci émission bi, loo xam ne rafetluwuñ ko, ñu ngi jégalu. Lépp lu ci baax ñu xam ne du suñ mat, lépp lu ci ñu ngi ñu xam ne jaam yu xeebu lañ. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.